Yëpp bu ñu vérifié ci àdduna bi, nee na neuf personnes lañ gis ci monde musulman ak juif yi nga xam ne dañuy jong, ñoom ñëpp neuf personnes ñoo ci am cancer ci wàllu awra. Mooy lu tax ñëpp ñu mucc, ñëpp ñu mën cee mucc, mooy dañuy xaraf. Moo tax ñu ne kon xaraf dafay muccal góor ci mu am cancer awra. Allahu akbar. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du waxee bànneex ba kanam. Mbàkke Sakho tey bu jógeen day attaqué njongo. Li mooy ni niil. Tey li yonent bu waxoon, dañuy jamono moo koy dëggal. Science, médecine dox, xam-xam yi dox, ñuy dëggal hadis yonent bi. Ñoom ñoo toog dugg ci lislaam, ay jullit di weddi Yàlla, di génn ci lislaam, di weddi hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Muy doy waar. Beneen hadis ba, muy hadis boo xam ni Ibn Maaja moo ko nettali, ñu jëlee ko ci Abdullahi Ibn Omar. Hadis boo demee ci Ibn Maaja di nga ko fekk ci 4019, numéro 4019. Nii dañuy joxe chiffre bi, ngeen dem xool, xam ne sosuñu lépp, wax yonent Yàlla Muhammad sallam, kenn inventé wu ko. Xaala mu ne yonent Yàlla moom sax nee na: lam yuzhir al fahisata fi xawmin xattun xatta yu'linuha illa fasa fihim taa'un wa awjaa'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sax nee na amul benn xeet woo xam ne, askan woo xam ne fesal nañ ñaawteef ak njaaloo ki mooy Yàlla, siiwal ko lool ba kenn bañatu ko, ci misaal ñu légaliser ko, lu dul Yàlla dina fa fesal taa'un, ay mbas. Allahu akbar, ay mbas. Xoolal, dañuy jékki-jékki rek corona am na, nit ñi jaaxle, kenn nuyu sa morom, takk masque, kenn du naan ci pot, keneen naan ca, distance am, loolu laal keneen du ko laal. Subhanallah, ku nekk daw sa morom. Jékki-jékki Ebola am na, jékki-jékki épidémie bi am na. Allahu akbar. Mu ne wa awjaau allati lam takun madat fi aslafihim, ak ay feebar yoo xam ni boo vérifié woon seen maam ya xamuñu woon feebar yooyu. Allahu akbar. Boo vérifié woon seen maam ya xamuñu woon feebar yi. Xool tey feebar yi am tey, suñu maam yi xamuñu woon feebar yooyee. Ay sida am na, ay feebar yoo xam ne yépp ci wàllu mooy Yàlla la jóge. Ñaata feebar du jeex yoo xam ne boo dekkiloon suñu maam yi tey bala nga waxee ñoo luy loolu. Ndax lan? Seen jamono yàqoo woon noonu, xamuñu woon genre mooy Yàlla gu fes googu. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ndax jamono dëggalul waxu yonent Yàlla Muhammad bi? Ndax lii dañ ko sol yonent bi sallam? Ndax ñoom Buxaari, ñoom Muslim mën nañoo xam xaybu bi nga xam ne lii Yàlla ko xam lool, yonent boo xam ne compal na la ca nga wax ko ngir dëggalee ko sa woote. Li gën a yéem mooy boroom xam-xam yi médecine, yëngu ci wàllu médecine, nee nañu def nañ ay gëstu ak ay analyse yoo xam ni trouvé nañ ni feebar yi nga xam ni day jóge ci wàllu sëy yi ci gën a baree baree bare mi ngi jóge ci sëy yi nga xam ne légalul, rapport yi nga xam ne légalul, yi nga xam ne ci yoonu njaaloo la amee. Allah, mu ne vérifié nañu feebar yi nga xam ne rawat na juddoo na ci wàllu sëy la juddoo, mu ne yi ci ëpp, yi ci gën a baree bare mi nga juddoo ci sëy bi nga xam ne sax dox daje la, légalul, nekkul takkante. Allahu akbar. Mbokk yi, dañuy dox jamono rek ñuy dëggal waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, hadis yi wax yi la goo xam ne suñu borom moo ko wax yonent Yàlla Muhammad, mu jàngale ko, du ay sos, kenn sosalu ko. Ndax ay nit ordinaire mënuñoo sos ay sos jublu ci woon ci tuumaal yonent bi, jublu woon ci lu bon, jublu woon ci réeral jullit ñi, sos yooyu mu doon ay xam-xam. Wax dëgg Yàlla, lii da koy déglu, wax dëgg billaahi mu yéeme lool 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 lool. Moo ñi ci nekk, Yàlla na Yàlla gindi, wallahi Yàlla na Yàlla gindi, dellu lañ ci dëgg, ndax da ngeen jiyoog dëgg. Beneen bi, mbokk yi, muy hadis boo xam ni Muslim moo ko solo. Boo demee ci Muslim ci 279e hadis ba, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: tuhuru inaai ahadikum iza walaxa fihi alkalbu an yaxsilahu sab'a marrat ulahunna bi turab. Rawahu Muslim. Mu ne yonent Yàlla Muhammad nee na Seen ndab de bu ci xaj jaxee, mooy bu ci xaj maree wala mu naan ca, nee na la nga xam ni mooy laabal ndab boobule mooy ngeen raxas ko juróom-ñaari yoon. Raxas bu njëkk bi na ngeen ci boole suuf. Laa ilaha illa Allah, na ngeen ci boole suuf. Mbokk yi, kan moo xamal yonent Yàlla Muhammad ni xaj